Seen site internet Khidma TV, ñu ngi leen di nuyu, di rafetlu bu baax ànd bi ngeen di ànd ak seen site internet Khidma TV. Tey nag ñoo ngi fi nga xam ne si nii moom mooy HLM, seet si fi benn jëwrin buy wuyoo ci turu Khadim Fall. Comme ni ngeen ko daan faral defaree ci seen émission Tey la Xidma, gaa retardement yi xaw na yeex, waaye itam du ñàkk tamit defaraat yeeg yooyu noonu ba koo gën a defar ba nga xam ne si nii rek bu dellu see ngeen gën a kontaan. Seen émission Tey la Xidma, tey ñi ngi dalal ki nga xam ne si nii moom mooy Serigne Khadim Fall, bokk ci chargé communication, wala sax mën nañoo wax ne jiite chargé de communication Xidmatul Xadim. Tey ñu bëggoon koo seet si, ànd ak moom, yóbbu ko ba fi nga xam ne si nii moom mooy bërëbu liggéeykaay ba di Xidmatul Xadim. Du ñàkk dinañ dugg si biir waxtaan ak moom, xool naka la toogee pour wan leen naka la Serigne Khadim di demee Tey la Xidma ci biir Xidmatul Xadim. Waaw, comme ñoo ko gisandoo, Tey la Xidma, ñu seet si ki nga xam ne Serigne Khadim Fall. Serigne Khadim dafa mel ne dañ ko fekk fii nii. Comme ñoo ko gisandoo, ñoo ak ki nga xam ne moom mooy Serigne Khadim Fall. Serigne Khadim.
Ah, sëñ Khadim, siyaar nañ la. Yéen moom da ngeen di bettaate nii. Ah, alhamdulilah, ñu ngi sant Sëñ Tuubaa bi. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ñi nuyu mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi ñuy seetaan yëpp, di siyaare waa Xidma TV, di sant bu baax ci lii nga xam ne moom la ñu sëriñ bi jagteel. Xam ne xëy na du sunu man wala sunu njàmbaar, waaye lum ñu jagteel la rek. Ñu ngi koy gën a sante sëriñ bi bu baax a baax.
Comme ñoo ko gisandoo, Tey la Xidma ak Serigne Khadim Fall, lenn rek la ñuy def muy bàyyi ko mu préparé wu, ñu yóbbu ko ci bërëbu liggéeykaay bi. Kon ñu dem. Waaw, Serigne Khadim Fall, lan nga ñu bëgg a woon fii?
Carnet cosaan lañ koy xam naa mo carnet yi njëkk ci Xidma bi.
Ah, kon de war nañoo gis tey cosaan ah.
Waaw, tey cosaan lay doon, ndax carnet bi soo ko xoolee mooy carnet bi ma Baye Laat Njaay njëkk a jox na ma képp ku bëgg a bokk Xidma na nga ko bind.
Est-ce que
Nga xam ne bu ñu xool mooy Yàlla dogal na man maa njëkk a nekk secrétaire général, mais boobu fekk bu ñuy fal ay secrétaire général wala ay poste yooyu amagul woon. Suñu borom a dogaloon ci kàttanu sëriñ bi rek, carnet bi sëñ Baye Laat Njaay jënd ko, moom mi nga xam ne moom la suñu borom taw féexale woon xelam, jaare woon ci liggéey bi, mu soññ ñu ci man ak sëriñ maam Thierno Mbodj, ñu bokk benn bis boo xam ne ci la ñu ko waxee, ñu dem duru si woon nooru daara.
Nga teg foofu sa baaraam, ñu ñëw. Comme ñoo ko amandoo en exclusivité, cahier bii ngeen di gis nii moom moo njëkk ci daayira Xidmatul Xadim boo xam ne si ni recensé nañ ko, maanaam bind nañ ci nit ñi. Kon lii moom xanaa ci Serigne Khadim rek ko mën amee. Première cahier bi nga xam ne si nii moom la Xidma TV, Xidmatul Xadim njëkk a bind ay nit moo nekk nii. Comme ñu gisandoo ko, lii moom xam naa li si kaw duñ demee ci kanam daal yeneen dina gën a neex, yeneen génnaat ñu. Comme ni ñu leen ko waxee woon, Tey la Xidma ak Serigne Khadim.
حمدا لمنزلي دنا ودائي ومنزل شفائي ودوائي، حمدا لمنزلي دنا ودائي ومنزل.
Serigne Khadim Fall mi ngi gëne àdduna ci atum 1984 ci dëkk bu sell bi di Touba, ci fi ñuy wax Fora. Serigne Khadim Fall bi mu amee 11 at ci la jaar ci école bu ñuy wax école Fass Dieng en 1997. 3 at lañ ci teg, ki nga xam ne mooy Serigne Khadim Fall dem ci daara yi Baye Bàcc Ja ci atum 2000 jàpp 2001. Foofu la jàngee ba wàcc li nga xam ne moom mooy alxuraan. Après mu dem kër sëriñam di Sëriñ Abo Mbàkke mu Sëriñ Modou Faty Khary, doon fa def tarbiya. Waaye li gën a yéeme ci mbir yi, Sëriñ Khadim Fall yemuloon rek ci tarbiya, da doon gëstuwaale métier bi nga xam ne moom mooy menuiserie. Ginnaaw bi muy sàkku ngër mu sëriñam déggal ko, waaye itam Sëriñ Khadim Fall fa jàppoon ne nit mën na tarbiyu am ngërëmu sëriñam, waaye itam Am métier boo xam ne si nii danga ci mën a suturloo. Serigne Khadim Fall noonu la doon doxee am ndawam ba fi nga xam ne si nii fi la ko sëriñam wàccee. Fi nga xamee ne si nii sëriñam wàcce na ko, comme que Serigne Khadim Fall doon na gëstu li nga xam ne moom mooy métier menuiserie, ci la dem ci entreprise buy wuyoo ci turu Meuble Kayor. Ginnaaw la fa am ab diir, ki nga xam ne mooy njaatige gi fi nekkoon génn dëkk bi, maanaam tukki. Waaye Serigne Khadim ci dëggu ga ak engagement bi ne du bàyyi, daal di topp ci ki nga xam ne moom moo nekkoon deuxième patron bi, di fa nekk ab diir ba ni nga xamee foofu la bero. 2009 jàpp 2010 mu tijji entreprise am, tuddee ko Boiserie Daaru Karim, sopp Serigne Sambay, taalibe Serigne Abo Mbacke, doon fa amal liggéeyam bi nga xam ne si nii moom la yàgg a suivre depuis ba muy doon tout tànk di menuiserie. Ku wax Xidmatul Xadim, wax ki nga xam ne moom mooy Serigne Khadim Fall. Mën nañoo wax ne bokk na ci membre fondateur yi nga xam ne ñoom ñoo créé daayira Xidmatul Xadim gii. Ginnaaw bi mu waxtaanee ak ki nga xam ne moom mooy Abdoul Ahad Ndiaye, di jëwrin ci biir jëwrin yi, mi nga xam ne mën nañoo wax ne ci turu Xidmatul Xadim ci làmminam la bàyyeekoo. Waaye Serigne Khadim Fall bokk na ci ñi nga xam ne moom lañ ci njëkk a convaincre. Ginnaaw bi Abdoul Ahad Ndiaye amee xalaat bi, bi mu ci waxtaanee ak Serigne Khadim, Serigne Khadim lenn rek la ko wax, muy liggéeyal Serigne Touba moom amul tànki ginnaaw, tànki kanam rek la am. Ci loolu ci la ki nga xam ne moom moo tudd Serigne Khadim Fall àddoo ci liggéey bi. Mu dikkee itam liggéey na ci liggéey bu am solo, ndaxte poste secrétaire général moom Serigne Khadim moom moo ko njëkk a gàddu fi nga xam ne moom mooy Xidmatul Xadim ci atum 2010, doon laaj addiya ji. Ginnaaw gi mu yor carte membre yi en 2015. Ci biir loolu Serigne Khadim Fall liggéey na ci liggéey bu am solo, ndaxte wàllum licencié carte yi ak numéro yi, loolu lépp liggéeyub Serigne Khadim la pour bëgg a gën a jagal liggéey bi, waaye itam liggéey bi gën a tegu ci yoon. Serigne Khadim yor carte membre yi 2015 ba 2021. Après ci la yor li nga xam ne si nii moom mooy communication bi. Ba jamono ji Serigne Khadim Fall moo yor communication bu Xidmatul Xadim. Serigne Khadim Fall, comme ni ko ñëpp xamee, ñu bëri di ko wax inspecteur, ni mu bindoo ci fullaam waaye itam ci engagement wam dem ba jeex, fulla jumat sëkk lay ànd ak moom liggéey bi. Daayira bi yëpp mànkoo nañ ne carte membre yi bu soppeekoo, Serigne Khadim Fall liggéey na ci liggéey bu am solo, ndaxte numérotisé yi nga xam ne si nii dañ koy am carte bi, Serigne Khadim daf ci liggéey liggéey bu am solo, ba képp koo xam ne dafa war a joxe àddiyee, dañuy jël sa numéro rek, automatiquement ñi xam fan la sa teg féetee. Serigne Khadim Fall moom lañ indi woon ci seen gan tey la xidma ak Serigne Khadim.
Gis nañ yoon bi ni nga ko doon doxalee. Kon mën nañoo wax ne daal saa boo ñëw sa kii nga yor doxal ci yoon beeg yooyu noonu ba yegg ni nga yegg.
Waaw, maa ngi tuubaat baax di nuyu ñëpp. Waaw, nii de lay demee saa su ne, incha Allah, bu ñu ko suñu borom mayee daal, noonu lañ koy doxalee. Jógee fa rek.
Yow HLM ngay jógee. Est-ce que xam ñaata kilomètre HLM fii? Dafa mel ni 7 kilomètres la foofu wala?
Waaw, HLM fii xam naa yu moyen tuuti rek, dana moyen tuuti rek xam naa.
7 kilomètres nga volontaire di ñëw di bale si jumaa ji.
Waaw, sëñ bi jar na lu ko ëpp.
Lañ koy am.
Sëñ bi jaar nañ.
Président boo xam ne jox ko borom.
Ay leen seet si boutique Soxna Jaara Buso Touba Xartum, ndax fa la original ba nekk. Xeetu tissu yépp la am, xeetu tissu boo bëgg ñëwal fii. Am nañ ay mayluus, mayluus fleuret, mayluus simple, ay mayluus doré, ay voile, voile unique, voile fleuret, voile asni. Wax yi nag ay wax simple, wax étaguette ak ay wax cuub, wise wise naat, abaya jigéen yu mucc ayib yoo xam ne jigéen bu ko sol xam ne sol na abaya. Waaye am na it xartu Mauritanie, lees bu gàtt bi, maanaam bi def 3 mbubb, waaye itam am na bi def 5 mbubb, mël fa cuub yi. Fàttewuma itam brodé yi, am na ay brodé Autriche, brodé Marigay contre Marigay, brodé simple. Boo bëggee lu baax, bëgg boo sañsee ñu ne la foo solo, fenn rek nga ko mën a amee, mooy boutique Soxna Jaara Buso Touba Xartum. Adresse bi nekkee marché Ocass, boo dikkee ba fi nga xam ne moom mooy arrêt Madiana yi, da ngay jàdd gauche jëm marché Frod. Mën nga woote ci numéro yi: 77 514 33 18, 77 514 33 18, wala nga woote ci 76 834 02 02, 834 02 02. Ak boutique Soxna Jaara Buso Touba Xartum, ku fi ñëw doo ko rëccu.
Di ngeen jëf mbokk yi nga xam ne si nii yéen a ngi doon topp seen site internet Xidma TV ci seen émission bu mag bi nga xam ne si nii moom mooy Tey la Xidma. Ñu fàttali leen ko, tey ñi ngi dalaloon ki nga xam ne si nii moom mooy Serigne Khadim Fall. Serigne Khadim Fall nag mën nañoo wax ne kenn dootu ko présenté fi nga xam ne si nii moom mooy daayira Xidmatul Xadim, di daayira bu mag bi nga xam ne si nii moom moo nekkee ci diwaanu Touba. Serigne Khadim, ban poste nga yor ci daayira Xidmatul Xadim?
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ñoo ngi siyaare ñëpp te baal wàq, di ñaanal Seex Muntaxa mu yàgg fi te ànd ak wér. Sëñ Xaadim Fall, poste bi mu yore 2021 Xidmatul Xadim mi ngi nekk poste communication, mooy lépp loo xam ne rek lu ñuy yëgle la te képp ku bokk Xidma war koo yëg rek, poste boobu moom lañ ñu dénk ñu ci suñ kéemtalaay kàttan.
Comme ñoo ko gisandoo, ñun ñuy wax sax mën nañoo wax ne ci Khadim Fall lañ tënk, waaye à part loolu dañuy delluwaat ci ginnaaw. Ku wax Khadim Fall wax koo xam ne si nii yàgg na ci daayira Xidmatul Xadim. Est-ce que Serigne Khadim mën nga ñëw dikkal ci Xidmatul Xadim, naka lañ def ba taxawal ko, yan fexe lañ teg ba Xidmatul Xadim taxaw?
Waaw, loolu de xam naa ne dañ koy tënk rek, waaye lu gudd la, ndax loo xam ne dañ naan bu doon ab xale léegi mu woon waxambaane, ndax am na 11 at ci ren. Day mel ne avant ñu koy tuddee Xidmatul Xadim, nekkoon nañ ay nit ñu am pas-pas, amuk bëgg, daa ñëw fii ci jumaa ji ci ak néew ay matériels yu ñu liggéeyee lool nag, waaye loolu feeñu lool ndax Pas-pas bu ñu amee woon ak yëg goo xam ne amoon nañ ko ci yëg bëgg a liggéeyal sëñ bi, ba tax ne loolu taxoon na kon matériel bi nga xam ne ñàkkoon nañ ko feeñul woon. Ñu ànd ko ak Cheikh Abdoulaye Ndiaye bi nga xam ne Yàlla dogal ne moom la mbir yi jaaree ci moom, Yàlla na ko Yàlla yokk wér. Ñu ciy dem ba suñ xel jox ñu ne nit de bu def dara lu mu baax baax war na cee wut ndigal. Yàlla dogal na ñu ne it suñ xel jox ñu ci kàttanu suñ borom ne buntit néegit boo ciy dugg da ngay jaar ci bunt ba. Ci la Yàlla dogaloon ñu jaar ci Seex Bas. Booba sëñ Sidi Moxtaar moo fi nekk, Yàlla na ko suñ borom dolli leer te fayal ñu ko. Ñu ñëw wax ko sëñ Bas, waxal ko ne ko daal dañ daan liggéeyal sëñ bi fii ci jumaa ji guddik àjjuma gune di ko setal. Mu rafetlu ko lool, waxoon ne moom amoon na ci xalaat bu yàgg yàgg ba am na jamono sax Cheikh Mourtala mi nga xam ne moo yoroon commune rurale bi di doomi Cheikh Mouhamadou Lamine Bara, Yàlla na ko suñu borom fay, waxoon na ko war nañoo jël ay nit di leen fay ñuy bale li weer jumaa ji, ndax jamono yooyu xëy na am na day am ak soppeeku bu baax. Keroog bi ñu ko waxee nag mu mel ne am na ci ak cant lool, ba pare am ci kontaante ak mbégte ba ñëw. Léegi danaa leen demal ci sëñ Sidi Mokhtar, laajal leen ko ndigal, laajal leen ko aw tur, lu mu leen ci wax incha Allah danaa leen joxaat rendez-vous ñu dajewaat fii ma wax leen ko. Moo ñu demal ci sëñ Sidi Mokhtar waxal ñu ko sunu liggéey ak niñ koy yëngatoo. Sëñ Sidi Mokhtar moo ñu jox turu Xidmatul Xadim bi nga xam ne atum ren mooy 11 atam.
Serigne Khadim, buñ déggee bu baax ci ni nga waxee, daayira bi am na 10 at, mais ci biir 10 at yooyu noonu, Serigne Khadim, bu doon dund ngeen loo xam ne si nii doo leen ko fàtte ci lu metti, mënuñu ko tuddee sax lu metti, waaye loo xam ne si nii da leen di marqué, lan lay doon?
Waaw, yooyu de xanaa comme ni ma waxoon léegi rek dañ ciy tënk, ndax fii moom dund nañ fi lu ne. Bu doon dañuy liggéeyal kaneen wala ku ñuy fayeeku ci saayir moom mën nañu ko tuddee lu metti, waaye comme li ma la waxoon ci njëlbeen ga, sunu commencement fii matériel bi néew na lool, waaye bëgg gi ak pas-pas bi ëppoon na doole néewu matériel bi, ba loolu taxuloon mu feeñ. Ndaxte daana ñëw fii sax di tëcc ay kanet di ko xoose tali bi ngir mën a tonni suuf. Te it mbooloo mi néew na néew goo xam ne buñ mosaan commencé buñ kër sëñ Abdou Khadir, daanaka buñ raamee ba egg buñ kër sëñ Saliou fajar jot, lu ci topp rek danañ ñu romb dugg ci biir julli fajar, ñu daal di wàññee ko ñibbiwaat. Te booba it am ba néewoon na néew goo xam ne bu ñuy ñëw dañuy dox, bu ñuy dem dañuy dox. Kon day mel ne loolu li ma la wax rek moo ci nekkoon, pas-pas ak bëgg-bëgg moo ci newoon, ak it kii nga xam ne moom la ñuy liggéeyal, ku mu bëgg a liggéeyloo it faaw mu liggéeyloo la ak ci fànn bu mën a doon.
Sànq yaa ngi wax ci say biir wax bi nga xamee ne si nii dem ngeen ci ki nga xam ne moom mooy Serigne Bassirou Abdou Khadre pour àggee ko projet bi, mi ngi wax ne am na ñuñ bëggoon a fay. Léegi ci yéen ay volonté ngeen, ndax yéen ñi fàttali daayira Xidmatul Xadim amul benn dërëm boo xam ne si nii dañ leen koy jox, te matériel yi ngeen gis ñi koy jëfandikoo ñoom ñoo koy cotiser ci seen biir. Mais loolu dafa am organisation ba yan moyen de communication ngeen teg ba convaincre nit ñi ba daayira bi ñëpp wuyu si leen ba ngeen mën a taxawal loolu?
Waaw kay, jërëjëf. Dafa mel ne ca commencement boobu sax bi ñu waxtaan ak sëñ Bass ba pare, ba keroog bi ñu sëñ Sidi Moxtaar joxee tur bi ba pare, moom yëkkati woon na lu toll ak 40,000 barkeeloo ko. Bokkoon na ci liñ njëkk a jënd matériel yu xaw a takku tuuti ci xaalis boobu. Mais à part loolu nag, bi ñu toogee waxtaan, fexe ba fal njiit, fal secrétaire général comme niñ ko waxee, ba fexe ba taxawal ab bureau daal. Ndax booba sëñ Makhtar Sarr moo fi nekkoon. Ndax sëñ Makhtar ku ñu wax sëriñ Abdou Lahad Mbacke, Yàlla na ko suñu borom yokk wér, moom moo nekkoon président d'honneur bi. Kooku moo ñu boolewoon ak sëñ Makhtar. Nañu xëy na moom fees ci mbooloo mi wala yëngatu yooyu yenn yi xëy na du ko mën, ndax daana ñëw bale ba dem, daanaka ko xamul doo ko xam, doo ko xàmmee. Ndax xëy na moom noonu la bëggee woon ab yëngatoom ci liggéey bi muy liggéey fii ci penc mi. Waaye mooy boo ñëwee Cheikh Makhtar ci 2010 bi, sëñ Makhtar ànd ak ñun liggéey bi, ñu taxawal ab bureau. Saa altine bu ne ñuy daje, moo xam ci mbedd mi, daanañ daje ci sedd bu metti, daanañ daje ci taw, daanañ daje ci kër, daanañ daje ci bayti lañ fa mujjee daje ba nii ñu amee siège bi. Nga xam ne comme li ma la wax rek, bëgg gi ak pas-pas bi di ñu gunge ci saa su ne, ba tax ne loolu ñuy wax metti mën nañ ko tuddee, waaye amu ci. Ndax li tax amu ci mooy bëgg-bëgg bi ak pas-pas bi ak ki ñuy liggéeyal comme nam ma liggéeyloo faaw rek Doo ko defal loo yëg.
Moyen de communication bi, da ngeen doon dem di waxtaan ak nit ñi pour indi leen ci daayira bi wala?
Waaw, moyen de communication bi bokk na ci man li ma dugal ci daayira bi, ci bi nga xamee ne amagul aw tur, nga xam ne booba ñi ngi doog a door rek. Sëriñ Abdoulaye Ndiaye dañoo bokkoon koñ, moom mu nekkoon ci daara ji ñuy wax daara Sëriñ Sadikh Ñang, yàlla na ko suñu borom dolli leer te fayal ñu ko. Sama benn waaye ba ñuy wax sëriñ Maam Thierno Mbodj, ñu daan ànd chaque àllarba di dem benn durus nooru daara ni. Bañ fay dem ba ci yàgg benn jour, Sëriñ Abdoulaye Ndiaye ne bu ngeen durusee pare dama leen a soxla. Biñ paree ñu toog ci penc mi noonu, mu daal ñuy gaaral liggéey bi, nañu daal am nañ benn xalaat boo xam ne daal ñu ngi koy jéem te bëgg nañ murit bu ñu xam mu jàppale ñu ci, muy guddik alxames gu ñu dem ci jumaa ja jéem a seetal la wër jumaa ji. Man boobu ba mu ko waxee lu ma yéem la, lu ma yéem la lool, ndax loolu keroog laa ko mos a dégg. Ginnaaw bi sax maa ngi wax maam Thierno ndax sa waaju du daa daanu nii rek, waaye li may wax nii xoromu na lool, ndax waaw waaxi daanu kat daal laa ko tegoon, wala mbir mi yéem na ma daal, mooy lu bees lu la bett man la daal, ndax waaw phénomène la. Mu ne ma ah sëñ maam Thierno it nit ku baax ne ma ah nañ isin rek, nañ dem rek xool ba xam. Waaye day mel ne comme li ma wax léegi, ba sëriñ bi comme na ma liggéeyloo rek, comme ni ma ko waxee woon sànq, day mel ne li lay yóbbu ci moom doo ko xam, li lay poussé ci liggéey bi sax doo ko xam. Ndax à part bi ñu jugee foofu ci sëñ Baylat, ma ànd ak maam Thierno ñu bokk di ñëw fii ci liggéey bi, day mel ne boobu ba léegi day mel ne kenn musta soññ sa morom mu indi ak nagam wala taayal ci liggéey bi. Saa su ne da ciy gën a sawar, di gën a bëgg ba fii may waxe ak yow. Ba te booba xëy na mën naa ne ci lañ gën a nekk ay tuut tànk, ndax maa ngi moom booba kenn làqagu ci, booba daanaka ñoo moom suñu bopp la ñuy wax. Ba tey ñu nekk ay borom kër, xëy na ba suñu borom toll ñu fii, di ñaan suñu borom mu yokk. Mu mel ne communication bi nag ñu ko defee woon mooy organiser woon nañ ba taxawal benn bureau. Biñ taxawalee benn bureau nag, carnet boobu ma la wanoon sànq, ci la sëñ Abdoulaye Ndiaye ñëw joxoon ma ko jour boobu, na ma képp ku ci bëgg a bokk na nga ko bind. Ci laa commencé woon di ko bind, moom mu bind ci ay tur ba pare jox ma ko. Ci lañ commencé bu ñëwee fi jumaa ji, képp ku ñëw laaj ñu daayira bi ni muy demee, ñëw expliqué la ko, nga bind, nga bindu.
Waaye Serigne Khadim, ku ko wax wax carte membre ak lu jëm ci loolu, liggéey bu am solo bi nga xam ne si ni def nga ko ci, est-ce que mën nga ñëw expliquer carte membre yeeg yooyu noonu, liggéey bu am solo boobu noonu nga ciy def, naka lay demee?
Waaw, carte membre moom day nekk loo xam ne dara mënut a dem bàyyi ko moom ci biir liggéey bi, ndax su liggéey bi dee am néeg la, moom mooy bunt bi. Ndax bokk na ci waa jëwriñ yi nga xam ne ñoo jiite Xidmatul Xadim, suñ toogee bay def réunion bureau, bokk na ci li ñuy njëkk wax mooy képp koo xam ne bokk nga ci Xidmatul Xadim day fekk nga am carte membre. Lépp loo xam ne nii dañ koy teg am membre ci Xidmatul Xadim, day fekk membre boobu am carte membre ba pare, ndax comme mooy li ma wax léegi, mooy tax ñu xam ne yaa ngi ci biir liggéey bi. Carte membre yooyu nag def nañ ci ay at, muy loo xam ne it lu am solo la, ndax comme ni nga ko waxee, comme moo lay dugal ci liggéey bi, kon loolu day mel ne dara mënut a dem bàyyi ko.
Mooy solo si.
Mooy solo si. Bokk na ci li ko gën a publier it, da nga takk badge bi comme ni ñu koy defee léegi, nit gis ko laaj la lii lan la, nga la expliquer ko daayira la, nii lañ ci doxee, nii lañ ci doxee, ba xëy na bëgg googu attiré ko mu ñëw ci barab bi jéem a bokk ci liggéey bi.
Ci biir carte membre dañ ciy gis numéro yooyu noonu moom numéro nii rek la war a.
Waaw, numéro it Xidma ci boppam dafa am ay numéro yu boppam. Bu dee numéro téléphone yi, am na numéro téléphone boo xam ne boo woowee da nga jot jëwriñ ji.
Comme numéro chiffre yi ay 01 02 yooyu noonu.
Yooyu it am na numéro compte. Numéro compte banque Ecobank, am nañ fa compte boo xam ne tey ñi nekk bitim réew ak ñi nekk ci biir réew mi te nekkuñu biir Touba te am yéene bëgg a dugal seenu ñaq ci liggéey bi, foofu seen porte la, mën nañ fee jaare. Ndax Xidmatul Xadim slogan mooy ñaq ak ñuqi, te li muy ñaq ak li muy ñuqi lépp ci barab bu tell bi la koy jéemale. Amul kuñ koy jébbal, amul kenn ku ñuy jox dara lu dul xëy na dem siyaare la te Serigne Touba rek tax. Mais barab bi daal mooy sunu slogan, bërëb bi daal mooy sunu liggéey, sunu slogan mooy ñaq ak ñuqi. Di ñaq ci sunu yaram, di setal bërëb bi, di génn ci suñuy poos, di jënd ay matériels yu ñu mën a setale bërëb bi.
Comme ni mu ko waxee, daayira bi li seen slogan mooy ñaq ak ñuqi. Kon seen Xaadim, comme am nañ 10 at daayira Xidmatul Xadim, lan nga jàpp ne bu fekkoon def nañ ko, daayira bi dina gën a suqali ko en tant que communication bi nga xam ne ni jiite nañ la ko?
Waaw, communication boobu nga tudde bokk na ci moom. Buñ ko gënee dooleel, fuñ bëgg mu egg fa rek, incha Allah, bu soobee borom liggéey bi mën na faa egg. Ndax communication xool nañ ko ba at yi ñu weesu yëpp, xool nañ na dara mënut a dem bàyyi ko, ndax day li nga xam ne moo gën a mën a tasaare loo gis, ndax jamonoy communication lañ toll. Kon communication moom bokk na ci loo xam ne fi nii instant bi ci daayira bi suñ ko dooleelee jox ko li nga xam ne moom la yelloo, bokk na ci lii nga xam ne moom ngeen yore muy site, bokk na ci communication ak yeneen ak yeneen yoo xam ne ay bagages yi boppam la carrément, yoo xam ne suñ góorgóorloo daal ba loolu taxaw, incha Allah fu ñu bëgg liggéey bi egg rek mën na fa egg.
Seen émission la woon Tey la Xidma ak Serigne Khadim. Du ko defee dañuy bàyyi ak ki nga xam ne si nii moom mooy Serigne Khadim mu tàggatoo, waaye itam bu fekkee que bëgg nga waroon wax leneen loo xam ne si nii bëggoon nga koo indiwaale te laajaale wuñ la ko, nga waxaale ko.
Waaw, xanaa di sant rek, di sant Serigne Touba bu wér a wér, di sant bu baax a baax a baax, di xam ne lépp Serigne bi la. Di gën a sant sama ñaari waajur yi nga xam ne dogal bi ci ñoom la jaare, ndax ñi ma bokkal ndey ak baay ñëpp man maa ci gane àdduna Touba, ñu tuddee ma borom Touba direct. Kon loolu ak doole cant la, rawatina nag ci liggéeyam bii nga xam ne bëgg a bokk taxut a bokk, mu boole la moo tax nga bokk. Ndax heure bi ñuy jóg fasante ko na lool ak man koo booleeg bakkan, day fekk rek mu bëgg la cee boole. Ndax xam naa sama bopp bu baax ne lii bokk ci du ay caaxaan, di ci ñëw it du ay caaxaan, donte da ngay ñëw di xoolee sax defoo dara duy caaxaan, day fekk borom la neex. Ndax am na ñu la ëpp kàttan, ëpp lay man-man, ëpp la ay moyen, te indi leen ci jafe lool. Malgré que am na ñoo xam ne Yàlla dogal ne seen sama loxo jaare na ci seenu dugg ci liggéey bi, waaye dama koy sante borom liggéey bi rek, Ahmadou Bamba Xaadim Rasul, te xam ne dañoo war a ñëw ñëw rek, xëy na loolu suñ borom dogal sama seenu ñëw ci liggéey bi jaaree ci man. Di santaat bu baax ki nga xam ne mooy sama wasila ci sama digganteeg sëriñ bi, muy sëriñ Abo Mbacke moom sëriñ Mourou Fati Xari, di ko ñaanal gudd fan ak wér ak li mu yéene liggéey sëriñ bi suñu borom defal ko ci ko ni mu ko bëggee. Di sant bu baax it ñi nga xam ne ñoo laa àndaloon liggéey bi ca ndoortele ba léegi, ki ci jiitu di sëriñ Abdou Lahad, nga xam ne dugg sama dugg ci liggéey bi ci làmmiñam la jóge, ndaxte dañuy wax ne ku sant nit doo sant Yàlla. Di sant sëriñ Makhtar Sarr mi nga xam ne def na lu baree bari ci liggéey bi, ndax yor na ko 7 at yoo xam ne nii communication bu ne joxe na ko ci. Xëy na booba ñun sax am na ci loo xam ne xamuñu ko bu baax, waaye dañuy wax ne lu yàgg ci njaw di njaw. Am na ci loo xam ne biñ demee ba ci biir xam nañ ne lii lii la. Te it comme li ma waxoon it, kim nam ma liggéeyloo it, incha Allahu rabbi boo ñëwee da nga xam ne nam ma laa liggéeyloo, ndax da nga def loo xam ne nii boo paree da nga laaj sa bopp ndax man lii man la wala moom la, waaye lépp mooma. Kon ñi ngi sant sëriñ bi bu baax a baax, di sant ñi ñuy seetaan, di sant waa Xidma TV ci liggéey bu rafet bi ñuy liggéey, di ñaan suñu borom ful ko ba def ko ay télé télé, ndaxte ñoom lépp ci sëriñ bi la, te sëriñ bi ay mbiram moom daa war di jëm kanam saa su ne. Kon képp ku ci taxaw pour di ko feeñal rek, Yàlla na suñu borom teg ci kaw fesal la ba ñëpp gis la. Ñoo ngi tubaat baax, di sant bu baax. Wasalaamualeykum wa rahmatullah.
Ñoo ko gisandoo, gis ngeen ki nga xam ne si nii moom lañ dalaloon di Serigne Khadim. Ñi ngi ko jëlee fi nga xam ne si nii moom mooy HLM, indi ko ci bërëbu liggéeyukaayam bi nga xam ne si nii alxames gu jot fi lay ñëw, muy daayira Xidmatul Xadim. Gis ngeen lu am solo li nga xam ne si nii mi ngi koy liggéey moom. Ñu fàttali leen moom moo yor communication Xidmatul Xadim. Seen émission Tey la Xidma ak Serigne Khadim, beneen yoon ci beneen invité.